Ngor, ñu wax par rapport ak Covid 19 bi ak impact bi nga xam ne gis nañ ne def na ko ci secteur yu bëri. Yéen, yow nga bokk ci artistes yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum musique. Ñu gis ne le ministre Abdoulaye Diop delloon na ay jéego seet yenn artistes yi, waaye dafa mel ni ba tey artistes yi ñoom ñu ngi dox di wëy di ñaxtu. Mu mel ni comme ndimbal bu waroon yegg ci moom dafa joteewut. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, njàngat bi ñu ci am mooy, xam nga, benn moment bi nga xam ni mbas mi dafa démarré ci réew mi, son excellence le président de la république dafa génn, parce que comme njabootu Sénégal ñëpp moo leen njaboote, mu ne ñi nga xam ni mbas mi daf leen impacté ñëpp dinañ leen jàppale. Mais nag ñun artistes yi dafa mel ni ay Guinéens lañ wala ay Pël Fuuta wala ay dëkkuñu ci dëkk bi quoi, ay dañu mel ni ay étranger, parce que franchement tey jii gis nañ ni secteur yëpp tey jii ñu ngi gis seen bopp ci li nga xam ni moo xew, mais artistes yi gisuñu seen bopp, parce que tey jii benn moment boo demee ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu tourisme tey, au moins seen ministre dafay génn mu ne tourisme jàppale nañ ko lii, xam nañ ni lii la. Te boo xoolee culture li mu boot dafa bari, parce que culture ñu bari dañu yaakaar ne mooy tëgg ak way kese, mais salon de coiffure yi, mode bi ci la bokk, ñooñu ñëpp c'est des impactés. Est-ce que comprendre la? Les danseurs ci lañ bokk, les instrumentistes, du waykat yi kese quoi. Donc nag ñun li ñuy laaj nekkul loo xam ne dañ koy ñaan, droit la, parce que tey jii dañ ni woykat ci mbooloo lay liggéey, ñi yor ay salon de coiffure yi ñëpp ci mbooloo la ñuy liggéey, dañu interdit mbooloo, dajaloo bi dañ koy tere. Tey jii même bu fekkoon nee nañ mbas mi jeex na demain, buñ nee mbas mi jeex na tey, waykat yi dinañ toogaat benn 6 mois wala benn 7 mois boo xam ni les artistes wala ñi nga xam ne ñooy liggéey le monde de la culture, parce que même ñiy defar des tableaux d'art dañuy dajale ay mbooloo pour ñu ñëw xool seeni tableau. Donc pour nga mën a dajalewaat fu mbooloo di nekk, il faut nga toogaat 6 weer.
D'accord.
Te boobu ba léegi commencé na comme li waykat bi way rek, gor rek a sonn, mënul yelwaan, mënul ñaan. Am na ñoo xam ne tey jii mënuñu génn di yelwaani wala ñuy ñaanaatu ci, te tere nañ leen seen liggéey. Léegi nan la mën a secteur yëpp mën a xamee ñoom lu ñu am? Ba léegi le monde de la culture gisuñu ci, gisuñu lu ñu am, xamuñu nu mu demee. Donc loolu la ñuy wax.
D'accord, Mame Gor, su ma la déggee dafa mel ni visite yi nga xam ne ministre de la culture amaloon na ko si yenn ay kër artiste, dafa mel ni visite boobu amul lul artistes yi benn njëriñ, parce que yow soo say kàddu ñoom gisagun benn yoon koppar goo xam ne rek dina leen mën a dimbale ngir ñu mën a rek dékku Covid 19 bi.
Waaw, loolu dëgg la, parce que xam nga benn moment man maa njëkk a def sortie fii, ma alerté le monde de la culture, alerté sénégalais yi, man leen ñun dañu nekk ci benn problème boo xam ne ñu ngi ci pandémie. Ñu gis ni secteur yëpp seen ministres yi génn na wax leen ci lan la ñu nekk ci guddi gi ñu nekk, ndax bët set na wala setagul. Ñu xëy ñu teg ci week-end bi ci topp, ministre bi génn dem seeti ay artistes. Xam nga bi ñu génnee man def naa ci sotti, xamal ko ni ko dem seeti artistes yooyu taxul góom bi faju, parce que tey jii li am solo moom mooy dëkk bi dafa am président de la république, am ministre des finances, am ministre de la culture, am yeneen secteurs yëpp, ku nekk dara jot ko. Waxtaan leen ci seen biir. Tey jii ni président génne ni secteur yëpp dinañ leen jàppale, ngeen xam lan ngeen di jàppale artistes yi ak nan ngeen leen di jàppale, ngeen def ko. Mais bu ñu xëyee gis ministère mu dem ci quelques musiciens, ñooñu tey nga dem seeti Omar Pène wala nga seeti Ismaël Lo wala Youssou Ndour wala Baaba Maal, nga seeti comme Ouzin Keita, lu turu artiste bi ñoom ñoo ko bokk. Te tey jii comme dañ ni affaire bi mbooloo lay bañ, yow booy dem di déplacé wu di seeti artiste, ay mbooloo ngay àndal. Deuxièmement, kër artiste yëpp mënoo ko daj. Donc ñu alerté ko, wax ko ni ko loolu du yoon. Yàlla dogal bi loolu amee, dëkk bi am na ay bonne volonté ku mel ni Pa Mansour Mbaye, may profité ci occasion bi ñaanal ko, woolu ma këram, ma dem seeti ko, mu wax ma ne ko man awma lu may contre ministre bi, bañu ma ko, parce que ñun li ñu soxla mooy ñu xam ci guddi gi ñu nekk ndax set na wala setagul. Mu woo ko, woo ma, ñu toog ñu waxtaan, mu expliquer, ñu expliquer, ñu comprendre moom fi mu démarré ak fi mu yem ak ñun li tax li ñu soxla ak li ñu metti. Mu commencé recevoir tous les forces yi nga xam ni ñoo nekk ci culture bi, mooy ñiy def théâtre, ñuy def musique, mooy kuréel yi nga xam ni yëpp commencé na recevoir. Xawma ndax jeex na wala jeexagul, mais ñun daal suñu problème xam nga mooy lan? Dañu bëgg a xam président la ñuy tàllal suñu loxo, le président de la république Macky Sall, parce que c'est le président de tous les Sénégalais. Te comme moom njabootam ñoo impacté, mënuñu yelwaan, mënuñu ñaan, na lett le ministre de la culture wala mu firi ko, waykat yi xam lan la ñu am, chanteurs yi, le monde de la culture xam lan la ñu am.
Loolu moom moo am solo. Mais toog fii ñuy lemm-lemmal gars yi nekk fii tey, am na ñoo xam ne, comme encore une fois ma koy répété waat, mënuñu yelwaan, mënuñu ñaan, tere nañ leen seen métier, mënuñu liggéey. Nit ki soo ko bàyyee mu def métier, mën a dund dundam. Mais nit ki soo ko teree métier, ni ko toogal sa kër, mu toog këram ba pare te joxoo ko dara, kooku yaa ko xiifloo wala yaa ko goree diloo. Te nag dëgg dëgg neex Yàlla, le monde de la culture ñi ci nekk ay gor lañ. Donc dañuy tàllal suñu loxo les autorités sénégalaises, surtout nag le président de la République ak le ministre des Finances, ñu libérer le ministre de la Culture, jàppale ko, ñu mën a xam artistes yi lu ñu am. Te tamit for nañ ci weewu béy ñu naan xawma le monde de la culture tant de millions. On n'a pas besoin de millions, parce que le monde de la culture, li mu boot ci ay nit yu ciy liggéey dafa bari. Donc nag bu fekkee ni ministère bi am na benn budget boo xam ni dégagé na ko, teg ko ci kaw taabal ji, ni ñu jéem a xool ci loolu nga xam ni dégagé na ko, teg ci kaw taabal ji, nan lañ mën a defee ba jàppale ci artiste. Mais jël ay 300 wala ay 500 wala ay 700 wala 800 millions te la xanaa kon ku nekk 10 francs ngay am. Donc xamuñu exact lan la, mais li ñuy wax daal mooy encore une fois président la ñuy tàllal suñu loxo, na jàppale le monde de la culture, parce que franchement ci njabootam lañ bokk. Te ñun léegi dañu dem ba comprendre tuñu, dafa mel ni le monde de la culture dañ leen bëgg a effacer ci réew mi quoi. Est-ce que comprendre la? Parce que boo xoolee yeneen secteurs yëpp, cër bi ñu leen jox ak respect bi, ñun dañu dem ba loolu gisuñu ko quoi. Parce que boobu ba léegi tey ji da ngay gis le ministre du Tourisme mu génn ni ah ñii dinañ leen jàppee. Mais boo xoolee tey ji rek, maa ngi lire ci presse bi ñuy wax ni les Sénégalais de la diaspora am nañu ci jéem yenn ambassade taxaw pour ñu jox leen xaalis. Kon ça veut dire que ni ñooñu xam nañ ñaata la ñu am. Mais le monde de la culture, gars yi nekk fii yor ay njaboot, yor ay doom ay Sénégalais, di fay impôt, di fay lépp, tey ji ñu xëy tere leen seen liggéey ba pare mënuñu leen tegal dara ci kaw taabal ji. Donc nag loolu dafay rafet, ñun ñi nga xam ne tey jii ñooy supporter politique gu président Macky Sall di ko jàppale, ñun ñoo mën a gën a taxaw wax ko. Donc ñoo ngi tàllal suñu loxo le président de la République, le plus rapidement possible mu jàppale le ministre pour le monde de la culture mën a gis seen bopp ci li nga xam ne moo xew ci réew mi.
D'accord. Mame Gor, am na benn polémique aussi bu soulevé woon temps yee passé par rapport ak koppar bu la nguuru Sénégal joxoon. Te yow, man su ma la déggee ngay wax, nga xam ne acteur culturel nga, est-ce que ñoom xaalis boobu ñu joxee woon la, c'est par rapport à la culture wala si beneen secteur la?
Non, loolu beneen secteur la. Xam nga tey jii dafa am benn, boo xoolee ministère boo gis dafa am ay direction, am ay branche. Xam nga tey jii boo xoolee, mënoo wax ministre, doo wax culture te doo wax SODAV, la SODAV. Donc SODAV génne nañ 120 millions yoo xam ne dañ ko teg ci kaw table bi, séddale ko. Mais boo xoolee même ñi nga xam ne dañu bokk ci aide sociale bi, ay 30 000 francs la ñuy am. Donc loolu boo xoolee SODAV pour mu joxe xaalis bureau de droit d'auteur, il faut que par trimestre lay fay wala par semestre. Xam nga man mii ñëpp xam nañ ni man ak waa SODAV jubóowuñu. Bu ñu nekkee ci loo xam ne jaarul yoon, damay taxaw fëgg taabal bi. Mais bii part dëgg dëgg neex Yàlla, wane nañ njàmbaarte, ndax li ñu jotoon dajale seen kees jot nañ ko yëlëb jàppale ci yenn artistes yi. Parce que man waxuma pour sama bopp, je parle pas parce que ci laa bokk, mais am na ñoo xam ne tey jii bu ñu waxee seen kàddu soriwul, wala ñemewuñu wax, wala mënuñu wax, te ñu ngi fi doon ay gor, doon ay artistes. Donc ñooñu nga xam ni tey jii ñooy waa SODAV, au moins def nañ njàmbarte li nga xam ne moo fa nekkoon, ñu génne ko jox ko artistes yi. Donc tey jii li nga xam ne moo am solo dëggantaan, nga xam ne artiste bu nekk war na ci mën a yëg boppam, mooy aide bi nga xam ni moom la État du Sénégal di def. Mooy tey jii secteur yëpp, muy secteur transport, tourisme ak ñi nga xam ni pêche wala yooyu nga xam ni ñu ngi jàppale seen secteur, ñu gis ni ministère bi libéré nañ ko, wax nañ ko lii nga am pour sa njaboot, au moins mu mën a jàppale njabootam. Mais fi mu toll nii franchement jaaxle la artistes yi gën a def.
D'accord. Si mbas bi di Covid 19, ñu gis ne aussi scandale yi bëri na. Ñu gis ne président Macky Sall jël na décision yolofal mesures yi nga xam ne moom la jël. Ñu gis ne benn opposant bu mel ne Ousmane Sonko génn na def benn sortie critiquer gestion politique kii di président Macky Sall. Yow ñu invité la si benn télévision de la place, ngay wax par rapport ak kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko. Ñu bëri jàpp ne yow da nga def benn malhonnêteté intellectuelle par rapport ak sa interprétation kàddu kii di Ousmane Sonko.
Waaw, xam nga tey jii ñun Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Man Yàlla dafa dogal ni Sénégalais laa boo xam ni dama koy wax encore une fois, man je suis un lanceur d'alerte. Man j'ai rien contre Ousmane Sonko, on n'a pas de problème personnel. Des fois dafay wax ay affaires yoo xam ne ànduma ci, ma ne ànduma ci, te Sénégalais bu nekk am nga ci droit. Man li may wax nii tey, Sénégalais yi nga xam ne ñoo may liir wala ñoo may déglu, bu leen neexee ñu ne Mame Gor li muy wax nii ànduma ci.
Damay sportif.
Mais sénégalais yi dañoo jaaxle le fait que lapsus bu Ousmane Sonko def par rapport ak mu ne Sénégal bëggoon wax que les Sénégalais sont très disciplinés, mu juum ne les Sénégalais sont très indisciplinés. Yow loolu nga jël ko def ko benn combat.
Soxna Xam nga soxna si, ñun ay Sénégalais lañ.
Mu mel ni combat.
Tey Ousmane Sonko dafa am ay parents yu nekk fii ci dëkk bi, am ñi ko jàngal école ñu ngi fii ci dëkk bi, ñi ko yar ñoo ngi fii ci dëkk bi. Tey jii bu mënee làkk tubaab bu jub, am na benn Sénégalais bu ko jàngal ba mu mën a làkk tubaab bu jub. Est-ce que comprendre la bëgg a expliquer? Tey soo demee ba nga xam ne da nga war a wax, réew di la déglu, période bi ñu nekk sax moo nekkul période politique boo xam ni tey jii nit ñi seen bakken lañu gënoon tal que taxaw di wax ay affaire u xaste. Parce que boo xoolee Ousmane Sonko, li mu wax yépp, gars yi wax nañ ko ba pare. Boo xoolee moom li gars yi di commentaire ci Facebook yeeg yooyu, comme man li may wax rek, c'est un candidat Facebook pour man. Parce que moom Facebook li ñuy wax ay non, Macron wax na lii, Macky Sall wax na lii, ay lii wax nañ lii, OMS wax nañ lii, yooyu rek lay wax. Yooyu amul sens, xam nga la moo am sens.
Léegi lapsus bu nga dëgg sa tànk nag def sa communication, loolu di réeral Sénégalais yi.
Mais du réeral Sénégalais, parce que moom moo ko wax, ci gémmiñam la génne. Su fekkoon ni génnewul ci gémmiñ, dafa may porter plainte. Mais moo ko génne ci gémmiñam, moo ne Sénégal était très Mais moo ko wax.
Mais c'est un lapsus.
Yow lapsus la ci yow, mais du lapsus ci man. Xam nga soxna si, nit ki yow journaliste nga, mënoo nekk un défenseur de quelqu'un. Da may poser question, waroo nekk défenseur am.
Non, je défends personne.
Non, ni ngay waxee dafa mel ni da nga koy défendre. Non, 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 dama lay wax. Moo ko wax ci gémmiñam. Man li may wax amul lu ma ci créé. Ci gémmiñam la génne moom. Bu dul woon dëgg, bu doon sos la, daf may porter plainte. Mais dëgg la, moo ko wax. Les Sénégalais étaient très indisciplinés, moo ko wax. Léegi nag tey jii nit, xam nga nee nañ waxkat dina wax ba làmb taatam ni taat bi du sama taat. Wax ju bëri baaxul. Soo bëree wax da ngay dem ba da ngay soof. Boo nekkee as quelqu'un qui aspire diriger un pays, yow sa wax warul bëri. Benn bala wa booy wax benn yoon ngay wax par at. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la moo taxoon nit ñi bëgg ko. Boo xee ren déwén lay wax. Est-ce que comprendre la? Mais yow mënoo nekk fii nekk benn ñebbe ci biir cin. Yow mosoo nekk ministre. Dama lay wax rek, Ousmane Sonko mës ta nekk ministre. Ñi fiy wut réew moo ci gën a inexpérimenté. Man dama koy wax, li may wax ci internet laa koy wax, Sénégalais yi di ko dégg. Musul jiite dara.
Inspecteur des impôts et domaines.
Non, dama lay wax, xam nga lan la def? Xam nga lan la def? Sénégalais moo bëgg kuy xaste. Dama lay wax, sénégalais tey jii, yow jigéen nga, boo jàngoon alxuraan léegi tarifi saar yi gën a mag ci àddina, ñaari nit ñoo koy publier. Mais boo sumeeku woon léegi yow sol yére bu yaraax, Sénégal àddina bi yëpp yëg ko. Sénégalais ñoo bëgg, waxuma ñëpp nag, waxuma sénégalais yëpp, je dis dafa am ay nit yoo xam ni duñu bëgg lu kuy xaste. Ousmane Sonko dafa nekk ci état di dunde nguur, nguur di ko fay, mu am benn position, muy profité ci position di xam ay secret ci état bi di ko dévoiler. Te loolu waru ko def parce que état koy fay. État dàq ko, ñu ne mu victimiser boppam di xas état bi, di xas Macky Sall. Sénégalais ñoo bëggul numéro un. Boo nee Sadio Mané ñu saaga ko, boo nee El Hadj Diouf ñu saaga ko, boo nee président Macky Sall ñu saaga ko. Koo lim ci dëkk bi koo xam ne Yàlla may na ko dara ci li nga xam ne moom la mën, dafa am ñoo xam ne dañ fi nekk pour di saaga ñooñu. Est-ce que comprendre la? Tey jii am na ñoo xam ne tey jii yow bu la Yàlla jëloon léegi nii, jëlee la fii nga nekk ci tii, yóbbu la nga nekk première dame, am na ñoo xam ne mënuñu accepter loolu. Pourquoi madame Biteye, xaw ma nu mu tudd, ma nan nga madame Biteye, waaw, bii nekkoon fii, pourquoi tey jii mu doon lii? Dafa am ñoo xam ni seen xol moo attanul loolu, dañu bëgg kuy xase. Am na ñoo xam ne bëgg nañ saaga benn kilifa, mais seen position wala ñoom ni ñu mel mayu leen ñu saaga kilifa gi. Bu ñu gisee ku leen di saagaal kilifa gi, dañuy kontaan, kooku la ñuy jàppale di ko supporter. Dama la bëgg expliquer, dafa am ay Sénégalais yoo xam ne dañuy gis seen bopp, waxuma ñëpp nag, si moom, parce que dañ ko gis muy xaste. Lu nit def mu dingat la, mel ni góoru wat bank, góoru bopp koñ yooyu. Yooyu c'est pas bien. Moom pour mu nekk député, xam na la nekkee député, plus forest la jàllee. Dañu wooteel député yëpp ba pare, ba ñëpp a jàll, ñu dem ci mbalit mi xool desitu carte yi, ñu dajale ko ñoo. Loolu mooy plus fort reste. Dama lay non même rek, non dama lay non même rek ma la da nga ma posé question, dañuy waxtaan pour ma leeral sa bopp. Moom noonu la jàlle pour nekk député, plus fort reste la jàlle. Ñu dem élection présidentielle, Ousmane Sonko nekk fi di wax, ñu tëj Karim Wade. Ñi mere Karim Wade ak ñi mere Macky Sall ndax Khalifa Sall ñoo ko wooteel. Mais bu doon moom kese du am ñetti carte, parce que plus fort reste la jàlle. Léegi ñi nga xam ne dañu faraloon Karim Wade te Karim mënul nekk candidat, ak ñi faraloon Khalifa Sall te mënul nekk candidat ñoo ko wooteel. Te malgré ñooñu wooteel nañ ko, mais 15 % la am. Macky Sall mi muy diiranteel mbagg, presque 60 % la am, 4 fois li mu am, 58 % la am. Boo ko divisé par 4, presque 4 fois li mu am la am.
Keneen ki ci topp presque am na 40 %, muy Idriss Seck. Yeneen ñaari candidats yi si des, man mën naa dem ak ñoom élection, parce que nu mu tudd, Madické Niang, bi muy ñëw ci élection présidentielle bi, il est venu à un mois des élections. Kooku kan la mën a raw? Bu rawee ko loolu xanaa miracle la, dañuy wax rek quoi. Keneen ki si des muy Cheikh Issa Sall. Tey jii j'ai rien, dama koy ñaanal sax, mais tey jii am na benn moment ñuy wax ni mook sëriñ bi jubóowuñu ci seen kii bi noonu, kii bi benn moment. Xam nga ñi nga xam ne dañu kii sëñ bi, les fervents kii mën nañ ko bañ a ànd ak moom. Xam nga ñi naan am na Sénégalais yoo xam tamit dañuy jàpp ne loolu daayira la wala dara, ñu bañ ci dugg. Est-ce que comprendre la bëggee? Kon Ousmane Sonko moo jël ndàdde. Ñetti candidat la woon: Macky Sall la woon, Idriss Seck ak moom. Moo jël ndàdde. Il faut yéen journalistes yi ak sénégalais yi nangu ni moom moo jël ndàdde, parce que toog na 2 ans di xas ay nit. Koo wax mu ne sàcc la, koo wax mu ne truand la, te ñooñu dañu am njaboot, yor ay doom. Moom ñi muy xas noonu dañu yor jabar, ami doom, seen doom di dem ci école yi di jàng, ñu naan leen seen papa sàcc la. Ousmane Sonko taxaw ni sàcc lañu. Est-ce que comprendre la? Man billaahi contre ma ko, jikkoom laa contre. Man bëgguma kuy yàq nit. Est-ce que comprendre la? Mësuma ko saaga, mësuma, li muy wax rek laay wax. Contre ma Ousmane Sonko, billaahi, c'est un Sénégalais jeune la, am na droit aspirer diriger dëkk bi, mais yooyu da nga koy def ci diplomatie. Ñoom Malick Gakou ñu ngi fii, yeneen candidat ñu ngi fi yoo xam ne c'est des candidats civilisés, dàqu leen a jàng, ñooñu ñëpp ñoo ko ëpp expérience, parce que ñooñu bu dul dara sax nekk nañ ay ministre. Mais moom mësta mësul ji jiite, mësul nekk chef de quartier. Yow nga bëgg ni yow Sénégal yaa fi ëpp xam-xam. Ñëw na fii taxaw ni ñi fi njëkkoon a nekk dañ leen a war a fusiller. Moo ko wax, Sénégalais yëpp di ko dégg. Ñoom Abdou Diouf, ñoom Ablaye Wade, ñoom Senghor, sunu paa yi fi nekkoon nga xam ni ñoo xeex indépendance Sénégal, ay Valdiodio Ndiaye, mu ne ñi fi nekkoon secteur boobu yëpp, ñoo ñëpp dañ leen war a rey. Sénégalais yi ne non, peut-être dafa juum affaire. Tey mu retourné waat ni les Sénégalais sont indisciplinés. Nga ne lapsus la. Non, nit ki bu fekkee da nga aspirer diriger dëkk, Macky Sall la ngi nii. Xamala moo tax Sénégalais woteel ko ba mu daaneel Ablaye Wade. Ablaye Wade ponkal la de, politique rek la mën, te nit ku baax la woon. Mais xam lu tax Macky daaneel ko? Koo wax ñu ne Macky dafa yaru. Sénégalais yi mën nañ la jay nii nga taxaw di xas nit ñu naan waaw, mais bu wote jotee duñ la woteel, parce que dañ naan booy bi dafa xamadi.
D'accord. Mame Ngor, ñu wax scandale bu ñu nemmeeku démb à la cité mixta, ay xale yu ndaw yoo xam ne amaguñ sax âge majorité, ñu nekk ci ay scènes yoo xam ne yu doy waar. Ban jàngat nga am léegi ak société sénégalaise bi nu mu doyee waar ak xale yi seen comportement yi? Donc responsabilité bi fan la ko? Problème de démission des parents la wala xale yi ci boppam ñoo dem ba xam ba réer?
Waaw, man li ma jàpp moom mooy tey jii dëkk bu àddina bu dëkk buy développé, bu nekkee ci développement, xam nga développement ñu bëri dañu yaakaar ne mooy télé yu rafet yëpp. Mais tey jii boo xoolee réseaux sociaux yi ni mu amee doole, sa doom da nga koy jëndal téléphone, nga toog sa biir néeg, moom rek ay nekk ci néegam, su ko neexee mu jàpp ay site porno di ko seetaan. Xale dafay yaakaar ni lu mu def rek, lu nit di def rek, moom war na ko mën a def. Est-ce que comprendre la? Ba pare nag mu am ay tête de pont, ay nit yoo xam ne dañu nekk ci dëkk bi di valoriser loo xam ne baaxul. Xam nga nit ñi di si teg seen bët di ko seetaan à travers le net wala mu nekk ci ay télévision wala dara. Tey jii ñun xool télévision, sunu télévision yi, dëgg dëgg neex Yàlla, pour nga gis ci télé sax buy def programme boo xam ne dëgg dëgg programme bi programme bu baax la, c'est tout à fait du problème la. Du ñu invité sax nit kuy wax dëgg. Soo xoolee télé bi, chaque jour dañuy xool ay complices la ñuy doon, dañuy xool même tête yi ñooy def yenn émissions yi, même émissions yi, même télé yi, même nit yi ñoo koy def. Ay nit ñoo xam ne dañ leen di tuddal dara, ay di leen jiiñ dara wala dara. Xam nga du ñu wut ay nit yoo xam ne franchement ay nit yu sain lañ, yoo xam ne ñëpp dañu xam ne ñii ay nit ñu baax lañ, ñu kii leen. Est-ce que comprendre la? Donc dafa bëri ay façon yu bëri yoo xam ni tey ji moo yàq jamono bi. Ba pare xale yi tey ji bëgg nañ oto bu rafet, bëgg nañ dàll bu rafet, bëgg nañ lii bu rafet, te ñu ci bëri tamit dañuy juddu rek retraité, du ñu nangu liggéey, nanguwuñu liggéey, liggéey bu métti. Léegi très rarement ngay gis booy bu ni la man damay dem def carreleur wala maçon wala mu dem wut métier bu diis. Boo yëpp civilisé, seeni loxo nooy, diwu xeeñ parfum bu neex, bëgguñu liggéey bu diis. Ba pare ñoom ñëpp bu ñu jógee ni état bi la, état bi ñëpp mënuñu liggéey ci bureau yi.
D'accord, Mame Ngor.
Tey jii il faut que nit ñi jël seen doom yi. Tey boo jàngee école nga bàyyi, nga dem jàngi métier, nga dem jàng yenn affaires yi, xam nga ñu teg la ci ay conditions nga kii. Mais tey jii xam nga beneen bi ci topp, naa la wax lu garaaw loo xam ni Sénégalais yi dañ koy def. Immeuble yi dafa bari ci dëkk bi. Koo gis tey jii defar na appartement meublé di ko louer. Est-ce que c'est normal? Tey jii dañuy daaneel sax tourisme sénégalais bi, parce que tey jii benn hôtel doxatul.
Ndax les soi-disant kii yooyu, affaire yooyu, nu mu tudd, auberge yi, yooyu yëpp dañu war a wut benn police boo xam ne dañu war a wut auberge yi nekk fii yëpp ñu tëj ko, parce que dafay daaneel tourisme sénégalais bi benn ba pare mu ngi yàq nit ñi. Yenn boy yi nii dañuy dem di def affaire góor jigéen, ñi dem di def affaire lesbienne, ñi dem di def ay porno. Yooyu yëpp du xewee ci hôtel yu mag yi de. Ma gisagum nga fi benn scandale bu xew ci hôtel bu mag? Parce que hôtel yi dañ ko réglé. Yëpp mu ngi xewee ci ay genre auberge, affaire demee noonu. Donc nag j'interpelle l'État du Sénégal, ñoom ñoo war a ñafe képp koo xam ni tey jii yor nga lu ñuy wax nu mu tudd genre auberge yu ay appartement meublé, tey jii ñu tere ko ci dëkk bi.
Mame Gor, est-ce que aussi téléfilm yi nga xam ne ñu ngi koy commencer promouvoir suñu dëkk yi, parce que ñun boo seetloo ay at yu weesu, dans les années 80, da ngay gis ne ay Daara Kocc ñoo fi nekkoon di def ay téléfilm yoo xam ne daf doon refléter aussi suñu société, mais da ngay gis ne léegi téléfilm yi, novelas sax ñoo leen tane.
Waaw, non, mais xam nga tey jii man gisaguma benn film sénégalaise boo xam ni dañ ci fonante. Man je droit au but laay def, gisaguma ko mais ci ay wax, ci ay kaddu. Donc am na lu bëri loo xam ne tey jii war nañ ko mën a xoolaat, parce que ñun tamit dama lay wax, dëkk boo xam ni dafa am Serigne Touba, am Maam El Hadj Malick, am ñooñu, dëgg la, dañ ñun Sénégal référence la, dëkk la boo xam ne ci population tuuti nañu, mais dëkk bu rëy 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 la ci àddina bi, ci wàllu diine, ci wàllu xam-xam, ci wàllu culture, ci wàllu lépp. Ñun Yàlla daf ñu dimbali Sénégal, Yàlla sagal ñu. Donc nag am na loo xam ni dañ ko war a xeex, te loolu du gouvernement, du état kese, population mooy defar dëkk. Am na koñ boo fa dëkkee nga gis benn auberge bu nekk ci koñ bi, ay nit di fa jaabante guddeeg bëccëg. Yéen waa koñ bi ñoo war a gën a dénoncer loolu, xeex ak ñoom, reyante ak ñoom, loolu dañ. Mais bu fekkee ni ku nekk lu la neex def, xam nga lan moo ci topp? Lu ma neex def, lu ma neex wax, li ma dal kenn mënu ci dara moo ci topp. Te li ma dal kenn mënu ci dara mooy tey jii yow da ngay am doom, man ma am doom, ñuy seetaan ay xale yu ndaw ñuy jouer. Man démb bi ma gisee image yooyu, sama yaram dafa daw. Ay xale yoo xam ne amuñu 17 ans di jouer porno, c'est grave.
Beneen phénomène aussi mu nekk le cas Rangou, ñu gis ne moom tamit interpellé nañ ko à la police. Ban jàngat nga am si Rangou, nga xam ne nit yi dañ koo xamee woon dóor, waaye tey mu dem rek doon beneen nit, mu mel ni comme beneen phénomène boo xam ne la daal sénégalais xamagul na fu ñuy mujjee?
Waaw, loolu moom xamal li ma lay wax rek, loolu toppandoo la. Xam nga tey jii lu nekk ci yoon, ci loxo police, interpellé nañ ko, enquête baa ngi dem. Xamagoo tey jii dañuy xam nga ku ñu jàpp rek, bu ñu la jàppee rek, tant que enquête uñ la, àttewuñ la ni lii nga def, kenn mënu la taqal dara. Mais li ma mën a wax daal moom mooy benn moment doon na fi def yu mel noonu, waa Jamra jóg di ci wax, am ay sénégalais yu ànd ak Jamra, am ñu contre Jamra. Te man dama jàpp ni Jamra li ñuy def lu baax la, parce que nekk xale bu jigéen def say ween di lëmbal ci ay internet, te yow ëllëg nga war a sëy am njaboot ba pare, xale yi di la gis ngay dawal oto, yow ngay def loolu, malgré tout ça ñu gis la ngay dawal oto bu rafet, di sañse sañse yi neex, di voyage, di ak avion. Yeneen xale yi nga xam ne dañu toog seen biir kër di la seetaan internet, dañuy jàpp ni loolu lu baax la. Est-ce que comprendre la? Donc nag loolu yëpp Sénégal dañ ci war a bàyyi xel. Comprendre la? Dañuy jékki-jékki nga gis benn xale boo xam ni da doon ñëw fii ni la xam nga dama bëgg a def lii pour am lii, xëy suba teel nga gis ko mu yor 4x4 di tukki, di yéeg ci avion yi, di dem di ñëw, ci xale bu jigéen. Parents yi tamit taxaw di seetaan. C'est un peu, voilà, dafa mel ni daal benn moment pas les responsabilités sont partagées, mooy parents yi ci lañ bokk, mais tamit xam nga nit ñi nga xam ne tamit bu njëkk ba ñun temps yi nekkee xale, man su ma génnee ci mbedd mi def dara, paa bi ma dendeel kër bu ma dabee, bu ma mbéjee, ci rondal gi laay dugg. Mais léegi ku dóor sa doom nga ne ko lu tax nga laal sama doom? Da ngay gis sénégalais yoo xam ne dañuy bokk benn immeuble, duñ nuyonte. Ça va ci couloir, da ngay gis ñu dëkk ci immeuble pendant 3 ans duñu nuyonte. Yooyu bu njëkk ba amatul woon. Est-ce que comprendre la? Donc dëkk bi moo commencé di changer, sa développement mooy indi loolu. Mais nit ñi ci boppam ñoo war a xool lu baax ñu koy rey. Xam nga ñun nii tey ji ay artistes lañ. Man mii di wax ak yow tey dama rasta, mais du ma tux cigarette, du ma naan sàngara, du ma tux yàmba, du ma def naka sunu dul noonu. Xam nga tey ji man ba nekkee ci réew mi ba léegi di wax, su ma doon def njubadi ba tey siiw na. Est-ce que comprendre la? Moo tax nit da ngay fexe ba yar sa bopp ci njub. Loo am mu doy la, loo ñàkk nga muñ ko. Man de ñi nga xam ne dañuy bëggee maam góor, li ma leen sant mooy nit boo yoree junni, sa junni bi na mel ni milliard sa poche, nga fexe ba li di sa soxla, nga bañ a tuuti, nga bañ a ñàkk fayda, nga nangoo liggéey. Mun ngay wax dëgg te doo saaga, doo dépassé kenn. Soo ko defee li nga bëgg di nga ko am, Te doo sonal kenn, doo sonal sa bokk, doo sonal sa
Merci beaucoup Mame Gor, ça a été un plaisir. Interview bi jeex na. Ce mot de la fin.
Waaw, suma mot de la fin mooy di leen remercier, mais xam ne tamit bëggoon naa tamit alerter ci mooy le problème de la Sénélec ak Akilee. Mooy contrat boo xam ne dañuy wax ni Sénélec, DG bi fi nekkoon moo ko defal Akilee. Akilee nekk, xam nga dëgg la, expertise locale bi dañ ko war a jàppale. Mooy ñi nga xam ni c'est des Sénégalais yoo xam ne dañu ubbi seen société, ñëw di wut ay convention, ñu war leen jàppale. Ñooñu dañ leen war a jàppale, doole leen. Comme Akilee noonu la mel, Sénégalais la, ñëw na ñu signer ko contrat. Mais man dama jàpp ni bu fekkee ni tey jii benn ministre, benn DG dafa nekk ci benn direction di fa liggéey ba am satisfaction ki nga xam ne moo ko fa teg, muy le président de la République, mooy Mamadou Makhtar Cissé. Tey jii bu amul ce président amul woon ci moom satisfaction, du ko def ministre du pétrole. Tey jii ki nga xam ne mooy bi tey bu ko président tànnee ci biir, mu nekkoon biir Sénélec ci syndicat yi xawma lan di fa liggéey ba ñëw jël ko def ko DG, ça veut dire que ni gis nañ ci moom, def nañ enquête de moralité, def nañ ci moom dara, parce que nit Sénégal duñ la fal te amul ay renseignements généraux yu la topp laaj la. Kon nag tey jii ñooñu mënuñu bokk benn teen bu ñuy rootee ba pare di xeex seen biir. Bu ñu bëggee jàppale le président de la République mu am ndam, dañu war a doola booloo, di xàcceendoo, di tóorandoo. Man du ma ni Akilee la, du ma ni Matar Cissé la. Matar Cissé, c'est quelqu'un boo xam ni ñëpp xam nañ ni nit ku am yar la, ku am teggin la, kenn mësu ko dégg ci dara, liggéeykat la. Ki ñëw nekk DG bu bees Sénélec tamit, yaakaar naa ni bu nekkul woon jàmbaar, président du ko teg foofu. Donc nañu fexe nu ñu trouver terrain d'entente te bàyyi xeex par presse interposée bi, amul benn sens. Merci beaucoup.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.